Taalibe nga ne.
Ma ne kii du xeex def dara nga may dóor daan, da ngaa sañ xeex yow. Boo xeex moom ma duma la daan, da ngaa may al moo dee wax ak yow de ndongo daara.
Ku leen xam xam leen si wax bés ba doo leen jëf. Ñii ñoo leen indi fii, ñi nga indi fii ñoo tax nga nekk fii di mbele mbele ne bés ba doo ko def.
Billaay walaay, andiwuma sax, andiwuma baaw bis combat bi arène nationale rek muslu si jaama gën muslu Pikine bii incha allah barki alxuraan.
Te da ngaa tiit rek, sa gars yi ñoo la yóbbaale rek, bés ba doo def dara, moo lay mat.
Serpent nee na da lay matt bu bés ba.
Man rëbbkatu jaan laa, fu mu fekk jaan dama koy toroxal. Rëbbkatu jaan laa, fu mu fekk jaan dama koy toroxal, du ma ko mooy sax.
Jaan bi di kenn amul lugam bii. Bés ba kon digo lug bés ba lu bees dàq lay indi. Waaw, jàpp ko daan ko incha allah.
Ayca fils lay wax, mais dama gis nga yenu pot bi quoi.
Waaw, ndongo daara yi, sama mbokk taaliba yi, waaw, maa la wax ñu làmb ji, maa leen woo ñoom ñëpp, bàyyi ma fenn. Bilaay di ñaanal tamit nes mi toog, yàlla nga yàlla may ndam incha allah bis ba. Yaa ngi dégg, serpent moom am lu koy wax moom bis moom laa na ñëw may ko yàlla may ko jàmm may ko tan ma defara ko bagage.
Mu jeex tàkk.
Incha allah.
Ayca wooteel.
Waaw, sant sama waa kon nag, sant maire ak paa yi, sant sama xarit yi ma àndal. Ma fiyaa nu mi sëñ maa yàqamti, billaay wallaay. Ma fiyaa nu sëñ maa yàqamti, ma yun yàqamti ma. Ak ma fiyaa Californie bi, billaay booy ndaw xale ndaw duñ son si man, wóor na yàlla. Am na ñoo xam sax ñëwuñu, maa leen nañ toog, sinon bu ñëwee fi du baax, wóor na alxuraan, maa leen téye foofu.
Bés ba la ñuy ñëw.
Billaay bés ba lay ñëw yëngal arène nationale incha allah.
Jërëjëf, wooteel.
Waaw, di bëggee waa, di woote waa Mbusnaax, waa Dalifort, waa Maris, waa Caaroy, waa Géejuwaay yëpp maa leen di woo si combat bi. Waaw, di wax seen doom am na combat, bés ba def leen teew, waaw, jàppale seen doom. Waaw, taal nu mu def daanu moom incha allah, nu mu def daanu su yaroo daan ko si ndànk, su nekkee di raba raba ma dóor ko daan ko incha allah. Di woo waa Mbusnaax yëpp, di woo waa Maris, waaw, Maris, Yaraax, waa tout ça Dalifort, waa Dalifort mbooloo yëpp maa leen di woo si bés ba ñu def teew. Waaw, bu ngi seen rak am ndam incha allah, ñibbi dem feete ko incha allah.
Serpent ñeme na la de.
Serpent tapet la kii, boo ko bu gaa yi ñëwee commencé am lu wax mu baax ba léegi di wax kii nga moom tapet bi nga am war maa wax na.
Ay ca boog yóbbul ma sama ñaari ga, jërëjëf. E taalibe. L'homme fort Jambar Daka, l'homme fort, alors l'homme fort bu Jambar Daka. Capacoli Porto Boston ñëwul l'homme fort. Capacoli ñëwul, mais xanaa bés ba dina ñëw. Looy wax?
Ah, xëy na ni mu dawe tey, xëy na jour ba du ñuy dawe, loolu laa yaakaar. Comme xëy na signé na contrat, jël na avance, xëy na li daw tey dawal ëllëg. Damay sant yàlla, di julli ci yonent bi, di sant sama ñaari waajur bu baax a baax, di nuyu gaa yi ma àndal fii, ñoom grand pape ñi dagg seen yite yi indi ma ci otoom, ay aat boy Harlem gas, ñoom ñëpp maa ngi leen di sant bu baax a baax.
Combat bi yaa ngi koy waajal bu baax, lan nga yóbbante sa waay comme ñëw?
Maa ngi koy waaj bu baax a baax a baax. Suñu coach Jean Doudou, Père Doudou, lu méttee méttee métti la ñuy teg. Dama bëggoon mu ñëw fii ma wax ko li ma koy def avant jour ba. Ay mu takk laa ko nar a jam jour ba ba mu tëddal boppam bu soobee yàlla.
Ay?
Ay mu takk laa koy jam ba mu tëddal boppam ci géew bi incha allah.
Mu takk mooy lan booy?
Non, mafia bi xam na ko.
Après lay comprendre.
Après lay comprendre, mafia bi xam na lan mooy mu takk.
Mu takk.
Incha allah.
Jërëjëf. Faya Guédiawaye. Yow Faye ku bari tiital nga ah. Yow looy doose ni ah lu muy doose ni wala da ngaa mënta fecc ah Da nga mënut a fecc. Nee na nga xool. Yow teel ngaa xoole fii. Muy yéen fu mu ko yóbbu? Laa ilaaha illallaah. Xoolal ma ko boy. Boy, teel ngaa gëm xonjam de. Xool nga lim la woon.
Père.
Ah.
Man doomu séeréer Saafeen laa.
Fu jub ne.
Nii nga rek.
Mot baabe.
Mot jam.
Ayca, waxal ak gars yi.
Père Malick. Asalaamaaleykum mbooloo mi. Maa ngi ziar ñëpp, di nuyu ñëpp, di nuyu sama adversaire tamit, maa ngi koy bëggee, di ko ziar bu baax a baax. Di ko ziar bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu sama grand mais toos laa koy wax sax, sama nijaay la, sama lépp la, muy Habib. Combat bi nii dafa yàgg, du moom mii. Combat bi du maag kii, maag Bébé Lambaye la woon. Mu am nu mu demee. Comme que nag nee na moom moo soxla, moo war a jël avance bi. Maa ngi xaar ba bés ba mu ñëw jël si avance bi. Di nuyu waa Kër Massar yëpp, di nuyu sama maire muy Woli. Maa ngi koy ñaanal tamit, xam nga doon na xëccoo maire bi faf Yàlla mu ñàkk. Maa ngi koy ñaanal tamit, xam nga li ci kanam raw li bët. Comprendre? Di ñaanal waa Kër Massar bi yëpp nag, ak boy yi ma àndal yéene, ku ci mel ni Moussa Ndiaye, Abu ak Aw, maa leen di bëggee bu baax a baax a baax a baax. Comprendre? Sant bu baax, di nuyu suñu waa kër, les familles Jonen, maa leen nuyu bu baax. Ku mel ni Jibi Jon ak jabaram ak sama rakk yi, ñoom ñëpp maa ngi leen di bëgg, di leen nuyu bu baax a baax a baax. Waaw, ba may ñëw nag dañ maa yeb neen jaru wax ju bëri, jaru wax ju bëri, liggéey ñibbisi. Man loolu lañ ma sant. Bi mooy sama deuxième combat. Damaa ñàkk. Waaw. Waxuma wax ju bëri. Père Malick, xam naa danga maa xamul ba ma summi kap bi. Su ma la expliquer di nga comprendre. Combat Boy Ngaye Tyson 2, ñun ñoo indoon Boy Ngaye. Yaa ngi ne fils boo góorgóorlu mën nga am lu ne ci làmb. Am na la ma tegal nag, damay bàyyi ba ma tàng toog ci plateau bi wax ko. Man doomu séeréer Saafeen laa. Di nuyu sama adversaire bu baax, Faaya. Di nga faay ba naaw. Bu neexee Yàlla. Di nga faay ba naaw. Yow. Di nga li ba bés ba. Naa la jàppa ndacci ndaccee la ba nga nooy nepp. Ndacci ndacci. Ah? Ndacci ndacci.
Non mais Faya, ay anglais la ñu indi quoi.
Asubillahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim.
You never go back. How are you, my boy?
I'm fine. Asubillahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Ma sant Yàlla, julli si yonante bi, di ñaanal sama ñaari waajur yoo xamante ne yal na ne Yàlla yërëm si fuñ nekk. Waaw, di gërëm sama entraîneur quoi, Père Gora, ko duñ ko fàtte quoi, lu metti la ñuy teg. Ñoom Zé, ñoom Medina Baye. Sama gars tam, fils de Gora tam, maa ngi koy ñaanal Yàlla may ko victoire ak Boylo, xam nga, ak Colobane. Waaw, man may Faya, moom bu xamul luy Faya, na dem laaj. Man du ma tapet. Ne I want to you, you want to fight to me?
Fire mooy lan?
I'm waiting to you, man. I'm waiting to you. Fire mooy safara. Fire mooy safara. Soose ñu ne dimba. Aussi tam du ma fàtte de. Taalibe yi ñoo tax may reyante tey, ñooñu maa leen téye. Képp taalibe fu mu nekk biir Dakar, maa lay ñaanal jàmm. Si bés ba nga ñëw teew si stade bi. Taalibe yëpp, dégg nga? Man xoolal, waa Casamance la, waa Casamance Kabada. Kii nee na séeréer la. Man xoolal, man lijjante wu ma loolu, xam nga lan laa lijjante? Man lu ma man ak sama entraîneur, lu ma conseil ak lu ma liggéey.
Lan lañ la conseillé?
Man luñ ma conseillé, man après bés ba lay leer, père. Yaa ngi dégg? Comme que nee na day fay, day ndej. Yow, arbitre bu soufflé, bul dellu ginnaaw de. Yow nga ne, xam naa ne, xoolal, bëre xale a koy def.
Da ngay tàkk ci kaw.
Kii, père, man lu may wax sax bëri, xam nga lu tax bëriwul? Instant bii nii, man jëf bi laa soxla quoi, c'est que combat maa ko gën a xiif. Man taalibe laa, dama xiif. Dama yelwaan ba sonn. Instant bii nii, dama yelwaan ba sonn. Damay siif, bu ma siiful du ma am.
Jërëjëf.
Waaw, non, damay gërëm samay waa, samay mbokk, pare guma de. Pare guma, pare guma. Ye, waa Casamance, soosey, ali be naa na combat. Ye, ɲiŋ boyo, ali ye a siti fo a la buloo te taa santo la. N ɲanta ka a lipo jaŋ ne fo a ye boyi.
Ye Haalpulaar, miɗon salmina onon fof. Kala ɗo pullo woni, Kolda, Kabada, Casamance, mo kumane kam juuɗe hay jungo wara imo o anda de ko seereer mo mi lappan. Yow ëppoo ma si mbokki si séeréer yi. Séeréer moo ma indi, séeréer moo ma yar. Kon nag booy way waxi séeréer da ngay man côté yëpp ëppoo ma si dara. Defal ndànk gan gi. Yo, what's up, man?
Am nga problème de.
I don't care.
Wax waxaat bëri wax lay doon rek.
Waaw.
Li des nañ ko def ci géew yi, di woo sama mbokku séeréer saafeen yi yëpp tamit.
Waaw.
Maa ngi woo lu commencé Diamniadio ba Petite Côte.
Waaw.
Île de Saloum. Bàyyiwuma kenn. Maa ngi woo ñëpp.
Ñu ñëw.
Maa ngi woo sama mbokku séeréer saafeen yi yëpp ñuy wax fu tum ne. Ba ci yow mii sax, Père Malick, maa ngi lay woo.
Ok.
Di woo tamit promoteur bi Habib. Da cee war a jàpp, moo ñu tëggal làmb ji, mais da cee war a jàpp. Jàpp ci bu baax.
Habib kay.
Ak sama mbokku lébu yëpp.
Jox avance jàpp.
Déggoo li ma xam naa fi may waxee, mu da cee war a gën a jàpp. Di gërëm waa Kër Massar yëpp.
Waaw.
Boo yi may toogal, di leen woo ci bés bi, nga xam ne bés bi suñu bés la, le 5 ci kàttanu Yàlla, incha Allah. Le 5 man maay borom. Am nag moom mooy maye. Maa ngi koy ñaan, di nuyu sama jàmbaar yi nii, BM ak Safen, maa ngi leen nuyu tamit, xam nga ay jàmbaar lañ. Waaw, di nuyu tamit Habib bu baax, nee naa ko na ci jàpp, maa ngi moom dinañ déggante. Faay di nga faay de.
You cannot fight to me. You cannot fight to me. Yeah, that is right. It's lying, man. You don't know. Yeah, man. Maa ngi ñaanal promoteur bi tam, xam nga, na ko Yàlla may jàmm. Yow Kër Masar dugg naa fa, xam naa fa bu baax. Yow chaque jour maa sa wet. Xanaa xamoo si loolu, Kër Masar ëppaloo ma fa dara, Adama Diouf. Déggoo ma de.
Gori Ba, Pikine Wakhinane. Gori Ba. A Gori, foo jëm? Waaw. Ah, moom it daa am lu muy raxasoo. Tey sama gars yi. Gori Ba. Mais Gori, ma woo la fii nga jaar fee.
Lu ma doon wuyu keneen moo tax.
Ah, ayca, ñu bàyyi la nga wax ak Mame Balla.
Waaw, Mame Balla, man li ma koy wax moom bariwul. Dama koy wax mu bañ a nax ay supporters, mu dem entraîner ji.
Ah bon?
Waaw.
Kon ni nga ko gisee nii entraîné wu.
Doyuma.
Ah.
Li ma gis nii doyuma.
Mu yokk doole.
Mu yokk doole, lii mënuma résister.
Mais Mame Balla, sa waay nee na dalaa xool rek xeeb la, yërëm la, te bés bi ñëwagul. Nee na nga yokk sa entraînement, entraîné woo de nee na.
Waaw, auzu billaahi mina seytaani rajiim. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, ñoo ngi sant suñu ñaari waajur, di leen ñaanal fu ñu tëdd. Waaw, di leen ñaanal bu baax a baax ci kàttanu Borom bi. Kii nag dafa réere mbir moom, barki Seexul Xadim, dafa réere mbir. Mais sama gars yi nag maa ngi leen nuyu bu wér a wér, ay ñoom Iba, ah ñoom Mambu Ndaw, ñoom ñëpp, barki Sëñ Tuubaa, Boy Caam, yaa ma gën a xam, ak sama gars yi ma bàyyi koñ ba.
Non, nee na entraîné woo. Lii résisté wu ko.
Waaw.
Li nga indi nii.
Moom loolu la yaakaar de, daa jàpp ne entraîné wu, mais mu sumee ko, dina xam ne góor Yàlla dëgg moo taxaw. Barke alxuraani karim, billahi wallahi taala. Man du ma arrièreal benn mbër, barke alxuraan, billahi wallahi taala. Bu ñu bëree nag, ku dàq bëree, Yàlla na ko Yàlla may ndam, dégg nga.
Kii bu ma ko jàppee dina mel ni ba Vandamme di jëli doom ja. Dina metti, dina yàgg. Bu dee du arrière, dama koy dóor ba mu tëdd. Bu arrièreul, dama koy dóor ba mu tëdd.
Mais fils, jege si, fils, jege si, parce que man, ah, góor yi mii li muy wax nii, man xaw ma li mu diwoo léegi.
Déggoo.
Moo tax mu ànd ak àll, xaw ma nu mu demee. Mais team boy bi naa ko li nga entraîné doyul. Demal wuti doole.
Kii entraîné wul.
Jàppee, mais toi aussi.
Kii entraîné wul.
Respectel boy bi.
Boo ko xoolee sax xam ne entraîné wul.
Ah.
Kii boo ko xoolee sax xam ne liggéeyul. Moo ko jàppee
Dina mel ni bañ ne Sonko jaaral nii, mu ne nii laay jaar. Ndaw coow lu bari.
Yow da nga ne Sonko ne Mame Balla, xanaa déggoo wax ji yow. Sonko ak Mame Balla nga wax. Baay, du ma la dawal mètre, barki Serigne Touba, du ma la dawal mètre, lu leer rek laa la wax. Boo dëggalee sa bopp, laa ma day gaaw, du yàgg sax, barki alxuraani karim. Dañ laa dee, luñ la dee nag indi ko waxam.
Jërë ngeen jëf sama ñaari gars yi, merci beaucoup, tey mu neex.
Ay waay, su ma la woyalee jëlal. Waaw, su ma la woyalee. Ana ñëpp jaay, su ma la woyalee jëlal. Ñaari doomi yaay, su ma la woyalee jëlal.
Ndiofène wala Jolofène? Ndofène. Ndiobène. Soumbédioune.
Ana Njóobeen, su ma la woyalee jëlal. Waaw, waaw. Ay waay, Njóobeen, su ma la woyalee jëlal. Aka bari doole lool, su ma la woyalee jëlal. Ay waay, Njóobeen, su ma la woyalee jëlal.
Oho. Mais puusal tuuti, may ma sama ñaari gars yi ñu jàkkaarloo ko. Parce que combat bi dafa mel ni mooy grand combat bi sax. Mais Habib, foo jëlee ñii? Dafa mel ni Nees moo dekkiwaat quoi.
Nees numéro 2.
Nees numéro 2. Ay ca waxal ak sa
Auzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli si yonent bi, di sant sunu ñaari waajur, di sant waa Jàmmagën, Caaroy, Lamsaar, xam nga, di bëggee sama gaay yi, bëggee sama ñetti booy yi ma àndal, muy Pëlise ak Përka ak ji. Maa leen di bëggee bu baax, di bëggee sama waa koñ yëpp, di bëggee Lamsaar cat ba cat. Waaw, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di leen wax waaj leen bu baax a baax a baax, bés bi ñëw na, pare nañ sax, dañuy mottali rek, incha Allah. Adversaire bi, aw ma leen lu ma koy wax, aw ma lenn lu ma koy wax. Kii maama garage la, xam nga maama garage. Kii li ma magee, xam naa ni war na mat 20 ans. Barke Serigne Bamba Mbacke. Mo waxuma la ancien, maama garage la. Barke Serigne Bamba, di gërëm sama turandoo nees, di gërëm waa Lamsaar yëpp, cat ba cat, coins tout, bàyyiwuma kenn. Kii li ma liggéey xajul ci kawam, bu soobee Yàlla. Bu ma ko jàppee du puus du paas, incha Allahu rabbi, ci kàttanu Yàlla.
Nee na maama garage nga, ancien combattant nga, yaag ñoom Max Mbargane ñi yaa leen maase. Xam naa ñoom Max nag toog nañu, ñoom retraité nañu, mais yow yaa ngi ci làmb ji ba léegi. Mais lu tax mu bëgg laa def mag, man mooy sama problème.
Waaw, mais dañuy sant Yàlla, di julli ci yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di gërëm Habib. Musoon na ma ko wax, yàgg na nag. Musoon na ma ko wax na ma dinaa la bëreloo, mais moom xam naa fàtte na ko. Mais ñun père, suñu carrière dafa métti. Dañu nekk ndaw, dëkk ci dëkk boo xamante ne bi nii Yàlla dogal na lépp ñoo koy defal suñu bopp. Yor say waajur ñuy jógoo ko daanu di feebar, ngay faj ba ñu wàññeeku. Yàlla dogal carrière bi day xaw a wàññ, day xaw a am rupture. Loolu moo ñu téye, mais bu dee li ne ci ñun, suñu xëy xajul ci kii.
Moom nee na mag nga de, maam.
Waaw, xam nga kañ lay leer? Buñ summee koo jàppante ba pare. Bu ñu bëree.
Entraîné xajul ci yow, loolu tamit la wax, yaa ngi koy dégg.
Waaw, damaa bëgg nag bu boobaa mu jëfee ko. Waaw, ndax soo waxee nag da ngay jëf de, man du ma war sama kàddu de. Waaw, ndax xam naa ne moom bu arbitre sifflé, sama tànk du fekk bi ci kanam, du fekk bi ginnaaw. Xola li ma lay wax nii dafa leer de. Woy, xola.
Kii tapet la, kanamam bi di rappi rappi nii.
Barki Serigne Saliou, su ma puus, man maay puus, maay paas.
Déggoo li ma la.
Man maay puus, maay paas.
Di nga Tat bi di
waxoo kuy ruux de. Yow xola, da ngay am respect nit, da ngay am cër. Caméra yi ñoo ñu tiim, du ma la manqué respect, mais bu keroogee wala.
Dama la manqué respect.
Non, non.
Jéggalu, mais di nga bëre bay raam, incha Allah.
Dama lay bëgg wax na la. Dama lay bëgg wax na la, ci keppaaru ñee laa yaroo. Xoole, ci keppaaru ñee laa yaroo. Kee tolof tolof a am rek, mais barki yonent Yàlla Muhammad laa la wax, xam nga ni yow sama tànk du arrière.
Ba arbitre sifflé, incha Allahu rabbi.
Xaaruma arbitre sax sifflé. Bu xefee sax maa koy sifflé.
Incha Allah, maa lay xaar.
Déggoo li ma la wax, arbitre bu xefee.
Yow bu bis baa loo def daanu.
Yow.
Yow boobaa lay leer nag. Ngay taxaw fii, ngay taxaw fii.
Da ngay daanu, doo
ñu naan ay Mama Garage dara. Su ma la jàppee nga xam fuuf.
da ngay sóob Doo dërëm.
Billaay wallaay
boo bëree daanu, boo xeexee daanu.
Yow da ngeen a mën a Mama Garage dina
Mama Garage. Mama Garage nga doo
Jërëjëf, yóbbul ma sama jaari gaay. Boy Jaxaaw, Yëmbal Marin. Boy gars yi ñoo bind jax benn baraak mbooloo. Boy Jaxaaw, benn baraak mbooloo. BMW. Yaa ngi ni tekk di ko xool, ni tekk di ko déglu, mu mel ni bés bi jaral na la.
Waaw, salaamaaleykum mbooloo mi, ñu ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di baalu ñëpp. Lii rek yombul quoi, dajale ay nit. Waaw, di gërëm sama ménageur Mbaye Diagne ak père Babou ak père Maxa Margane. Waaw, man damay Habib mi, man maa ko war a delloo njukkal, parce que man ni ma ko war a delloo njukkal mooy ne mbër boo xam ne yow toog nga def cinq combats, trois yëpp nga dugal ko top cinq, gars yi nangu ñu jël sa avance, nga dem fexe ba amal ko combat bi. Man dama lay delloo njukkal, Habib. Man père, yow daan naa Iba Mar, jour boobu yaa nekkoon ci télé bi. Xam nga man ban qualité laa, man xam naa ban qualité laa. Aussi damay gërëm ñaar ñee ma àndala, Lës ak Ñas, samay gaañ lañu, samay lépp lañu. Di gërëm suñu waa écurie Fass Benno. Dina père, ñun yabuñu waa Saafeen, ñun doomu Saafeen yi yabuñu waa Saafeen. Ñun mënuñu am maire bu bees ba pare te duñu daan. Te ñun dafa am loo xam ne moo nekk ci suñu deret. Suñu papa Jibi Siis dañu daan yeb ne góor sa moromu góor warula arrière loo, te kii gëw ma ne war na maa mën a arrière loo. Kii bu taxawee ma fekk si ko, bu ñëwee ñu daje. Barki Seydina Mohamed. Kii dama koy xamal benn affaire, kii mënul bëre, xoolal tànk yi, kii du mbër. Ñeme naa waat ci kaamil, kii du mbër.
Ci BMW bi nga koy teg.
Kii li ma bëre ay combat bëreewu ko. Kii li ma toj mbabat toj ko. Kii ban mbabat la ub? Mbabatu Medina bi muy tar, mbabatu Medina bu muy tar, man maa ko toj. Man ay ñoom bébé jën bi ñu fay nekk, ay ñoom antiface, ma jël final bi seen kaw. Kii lu mu fu mu lu mu def? Père nag dafa am ñoo xam ne dama leen war a gërëm quoi, samay nitu bopp lañu. Waaw, maa ngi gërëm waa BM Club, waa BM Club surtout Jogo, maa leen di gërëm bu baax a baax a baax, waa BM Club. Waaw, waa BM atelier BM bu ginnaaw Caaroy, maa leen di gërëm. Waaw, Ruxu Espagne maa leen di gërëm. Waa Golf maa leen di gërëm, surtout Mbay Fall, Mbay Fall ak Babou Souley maa leen di gërëm. Sama gars yi ñoom Mika, ñoom Faala, fi ngeen tee bu leen ko bàyyi, parce que kii père, kii di dinaa ko wane, xoolal xaalisu ket laa koy daanee. Dama bàyyi booy di ket, xaalisu ket laa koy daanee. Wallahi azim, kii maa ko daax a bëre, maa ko daax a xeex. Te gis nga li mu yaakaar ni xar fa bu fay bu ko weedee na ma ko jox kayit gi mu yor ni, bu ma ko joxee ma yey ko ba mu sàlli, ma sànnil ko ko. Kii ci sëriñ la teg affaire yi, te sëriñ dës la mbër entraîné. Kii maa ko daax a bëre, Mag la. Da ngay yaru waay. Dégg nga? Da ngay yaru te nga dem garder ji boîte bi ngay garder moo gën. Temps élément yi manqué nañ, yow garder katu boîte nga. Ana mbër ak garder boîte?
Xam nga yàkkamtee tontu moom jaru ko, ndax bu paree rek di nga tontu. Ay jëm mi ngi noonu. Micro baa ngoog, yaa ngoog, li mu wax yépp dégg nga ko. Ah, yaa koy tontu la.
Auzu billah, bismillah, inna wala yàlla. Jërëjëf borom Touba, jërëjëf borom Touba, jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Gàcce ngaalam maam Serap Fall. Surtout Samba Xeyam bi lay wax rak Eumeu Sène. Man du ma ragal, barki borom Touba. Eumeu Sène moo ma yeb léegi si orom indi ma. Man du ma ragal, bu ma naree ragal ma bàyyi bëre. Ñun suñu famille amul ragal. Suñu famille di kontaan nag ci promoteur bi ndeysaan. Boobu ba léegi Habib am nañ kontaan bu baax a baax. Bilaa wala gis nañ lépp ak mafia bi, mafia bu dëgër bi. Waa Ala Baye ñaax ñun duñu ragal. Man sëtu Samba Xaar Ngom laa, l'homme des situations, l'homme des bonheurs à partager. Man lamb daa bokk si man. Waaw. Ñun lamb daa bokk si ñun ndax Eumeu Sène ku ko xam xam ne gaynde la, du ragal. Di ko ñaanal ndam nag barki borom daaru. Di ko ñaanal ndam bu rëy. Man si famille lamb laa bokk, nekkul la maa tëb tëb bëre. Wax nga mum rek di wax, ñoo la daax wax, ñoo la daax lépp barki borom daaru. Affaire bi wax la, yaa ngi wax di ratarate rek, mais bis ba dama lay jàpp daan la. Dama lay jàpp daan la, wër na yàlla boo arwelul bu aduna prix boo songee. Suba deer du la yàq. Ah, loolu ngay wax doole la. Yow yaa ngi nax sa bopp. Doole fa lay nekk si nit, laa la bëgg a laaj.
Ci xol lay nekk.
Si xol lay nekk. Bis baa nga wane ko, dégg nga ah.
Jërëjëf.
Bis baa mu wane ko.
Waaw waaw.
Yow doo ragal di wuyu xoola nuyu waa mafia bi nag waa secteur. Lamb fii la nekk. Lamb fii la nekk. Ñun ñoom moom lamb. Ñun dañuy xëy fajar dem si dinde. Yow fu nga nekk amul din, sa tànk yi ñeer yi day tërëng booy. War na yàlla bu ma simeekoo nga simeekoo nga weddi ma.
Acca arrière leen.
Billaay walaay kii bu ma simeekoo mu simeekoo mu bàyyi la àdduna yow. Maa la nekk gën a nekk xale fop. War na yàlla. Yow da ngaa dem ba sonn munoo dem. Da ngaa dem ba sonn munoo dem.
Munu ma dem.
Xam nga loolu demoo.
Ci yow laay demee.
Billaay maa lay freiné. Xale bi moo lay freiné. Man dama mënul li may def. War na aru xaani karim.
Demal garder sa boîte nga bàyyi wax ji.
Waaw baax na.
Acca jërëjëf.
Yow dañ la bañuy jaraax yi nga naan dangay wax. Xam nga loo wax.
Père, kii dafa bëri wax rek di wax. Kii man maa koy freiné fu mu toll nii dafa tiit ba mënul taxaw. Xam na ne fii du fi amee ndam.
Acca wooteel mu gaaw.
Père, maa ngi woo waa Saafeen. Waa Saafeen kilifa yi maa leen di woo. Kilifa diine yëpp maa leen di woo. Di woo Jibi Alsamba, kooku moom suñu nit la. Di ko woo, est-ce que yaa ngi comprendre? Di woo tund Saafeen yëpp, surtout sama koñ buxu buxu nañ ñëw. Waaw, waa ginnaaw raay cet ba cet maa leen di woo, ah fàttewuma leen. Mafia bi ah nee na moom lamba côté la nekk. Boor bi soufflé dinaa xam ndax lamba côté la nekk wala sama côté. Wasalaama, maa ngi bëggee ñëpp. Di ñaanal Saafeen ndama ak booy ciki ah. Waaw, parce que man sama bos moom leer na ba pare, kii moom taxuma wax.
Waaw, lépp mu ngi si loxo yàlla, ñu dañuy ñaan yàlla, ay ndaw lañ. Ñu dañuy ñaan yàlla, yàlla may ñu ndam si jëm Seydina Mohamed. Dañuy ñaan yàlla, yàlla may ñu ndam. Waaw, di woo nag waa benn baraak, waa Mbaaw, surtout ma Eumeu Sène sama mag, loolu la may defal, wër na yàlla combat bi chaque fajar la may woo entraîné matinal lépp moo ma koy géral. Di ko nuyu nag, di ko ñaanal jàmm, di woo waa Jaxaaw, waa Jaxaaw Siin. Man surtout buur Siin laa, surtout Samba Xeyaan, surtout buur Siin, ñun ñoo moom àdduna. Ñun ñooy làmb, ñun ñooy làmb, ñun barki borom daaru. Ñun ñooy làmb, yow bëreegu ma sax.
Maam jooju du ñëw.
Ndeysaan.
Man maa ñëw duma la.
Waaw, dañuy am respect.
Yow yaay ñëw, kooku ñu ñëw de, ñi ngay wax noonu, ñi ngay wax noonu du ñu ñëw.
Yow amoo ay Amoo ay bëñ.
Maa la mën ëpp la doole. Am looy wax.
Bilaay walaay
yow da ngaa yaru, yow ngay am looy wax.
Yàlla def lu métti, war na borom Touba.
Merci.
Demal garder sa boîte.
Dem leen ngeen toog.
Ay waay.
Fils, dem leen toog.
Ay waay.
BMW, demal toog.
Lépp
demal toog. Waaw, jërëjëf. Dañ leen di wax ni rek règlement bi dafa am ay changement. Mbër yi ngeen déglu bu baax. CNG dafa am ay soppite yu mu indi ci règlement bi. Mu jëm ci wàllu préparation mystique ak préparation physique. Nee nañu mbër mu ci nekk fa ñu la rëddal muy sa cumbukaay, looy def na nga ko fa def. Buñ la xësee woo ci géew bi, amul yanu 100 biteel, ñetti biteel kot rekk dong la ñu may mbër mi mu dugg ci biir géew bi. Ñetti biteel yi Préparation bi 10 minutes kese la. 10 minutes yi bu xësee ba jàll, boo ko dépassé dinañu dagg 25 % ci sa reliquat. À part 10 minutes de préparation yi, 5 minutes après les 10 minutes dinañ ci teg ay daan. Il sera appliqué une pénalité de 1 % sur le reliquat par minute supplémentaire. Minute supplémentaire boo defaat ginnaaw 10 minutes yi, dinañ dagg 1 % sa reliquat. Ñetti biteel lañ leen may bu ngeen duggee ci géew bi. Lu ngeen di sottee ko, sottee ko leen ko seen cumukaay. Bu ngeen xësee ba dugg ci géew bi, 10 minutes lañ leen may. 10 minutes yi ku ko dépassé dinañu teq 25 % ci sa reliquat. Loolu leer na. Ayca, kon nag lu ngeen di sottee ko, sottee ko leen ko. Sëriñ bi lu mu leen wax, nee ko ñetti biteel lañ ma may ci géew bi. Sëriñ daanul kenn, entraînement yi wóor ak doole ji wóor mooy daan. Doomu Safeen, écurie Grand Dakar. Wala Fils de Gora, écurie Walfadjri. Jërëjëf. Mais Habib nag, vraiment merci beaucoup quoi. Yaa ngi woon gars yi ni Saafeen dëgg nga, parce que xale Saafeen yi, tund Saafeen bi yëpp yaa ngi leen di bëreloo. Mais nag c'est très bien, nit day bëgg mbokkam. Ayca bismillah, doomu Saafeen.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum waa àdduna, salaamaaleykum waa Sénégal. Maa ngi nuyu ñëpp, ku nekk turam ak santam, di baal ñëpp ak di baalu ñëpp. Du nuyu waa Saafeen yëpp, du nuyu waa Saafeen yëpp, du nuyu Habib Lekara, di ko ñaanal guddi fan ak wér ak tal, parce que moom lu muy def si waa Saafeen lu am importance la. Di ñaanal suñu waa écurie bu baax a baax, di njëkkee si Boy Bambara, di ko ñaanal fu mu tëdd yi, Yàlla suuf oyof si kawam, Yàlla fu mu jëm Yàlla gën fu mu jugee, Yàlla rëcc lu mu yàggee àddina. Di ñaanal suñu waa écurie yëpp.
Problème round 4. Noiro, école de lutte Père Diaw. Oh, mais 10 000 problèmes. Et supporters yi, ngeen baal ma de. Gars yi ñoo ma bindal 1000 problèmes, mais ay problème 10 000 la ci yor moom. 10 000 problèmes, ñëwal, ñëwal. Ayca Noiro, commencé wax wala moo yegg si.
Bisimilah, ginnaaw ma sant Yàlla, jul ci Yonent bi, sant sama ñaari waajur. Di leen ñaanal Yàlla xaral àjjana, suuf set seen kaw. Kii li ma koy wax bariwut. Waaw, daa fi ñu jóge, daa am fi teg suñu bot. Du ñu nag kii, ñu nag kii la ma ñu boole, mais du sax bu combat. Waaw, maa la wax loolu. Bu loolu weesoo nag, maa ngi gërëm fi ma jógee, waa montagne. Xam nga, bàyyi la gërëm bu baax.
Waa Montagne, waa Difoncé, xam nga, waa Castor, waa Sodida, di nuyu Habib mi tamit, aw ma fayam. Kii père, lu ma ko wax bariwut. Combat maa ko gën a soxla fuuf, maa ko gën a soxla fuuf. Man doomu séeréer la, séeréer refum mi, séeréer tigi refum. Waaw, ñaamim no bool no roon ñaamum o xene refe ten da kaam xoya tamit o fogo seereer fop, fog Fissel Mbadane, xam nga, fog Fissel Mbadane, o fog Ndak Ndam, o fog Joal, Marloj, Mar Fafako, Sumloog, Thiarloog, Mbamloog, xoya fop, xoya fop, xaƴimo leŋ. O xene refa ten refe combat wagano coox ta ley i.
Il yëpp woo na leen. Mar Lodj, Mar Fafako, Mar Sul, Jirnda, ah, fépp la woote.
Salaamaaleykum. Waaw, maa ngi nuyu sama supporter yëpp.
Damaa gis muy bàkku ngay yëngal sa bopp bi quoi, da nga ko yërëm.
Dama ko xaw a ñeewante quoi. Di nuyu Habib borom l'écran. Di la sant bu wér, di la ñaanal jàmm ju bëri si barke yonent bi. Da nga def ñaar yu ma neex. Mooy da nga ñëw tëgg ba pare jiital sa l'écran, nga xamante ni man mooy sama meew man personnellement. Paquetu écran bi 2 fan laa koy ndékkee. Cere ak meew, barke Sëñ Canaba. Du ma ko giñee caaxaan, moom rek laa gëm. Bu ci topp mooy sama waykat, moom nga indi muy Nabou yaa daan. Di ko ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram. Sa supporter number one maa ngi nii. Li ma gën a neexaat mooy man damaa dégg français, damaa jàng ba CP. Barke alxuraanu karim, CP laa bàyyee, 7 ans laa def école. Di la wax ni bonjour, bonsoir. Yow nag tu as vu, y a pas de solution, ndaxte xam nga fi nga jëm. Instant yi amoo solution si lambo ji. Billahi wallahi wataalaahi, dinaa la dóor le premier ba le 17 soog di bëreeg yow. Est-ce que yéen a ngi may dégg laa? Xamal ndax tey sama supporter yi ñëw. Suñ koñ 27 personnes lañ fay maye tey, 27 personnes. Sama ñaari gel si lan bokk. Li tax garaawul si man mooy doxaanu guma leen woon quoi. Damay gisoon rek bëgg leen. Mais yow mii laay waxal, incha allahu rabbi, jouru combat ba doo bëre, doo xeex. Ba pare yow da ngaa yëpp promoteur bi sax fay la xaalis bu weex tàll, nga dem jël say plastique diwoo mileeni woo sañse woo. Gis nga mbër da ngay bëgg sa bopp, da cee bokk di sangu, xam nga nekk nit. Yow fay la lu bëri nga dem jël 1000 francs di ko yéene waa bitik bi quoi. Di jënd ay dàll yu mool, sañse lu neex. Est-ce que yaa may dégg? Te nga entraîné waat bu baax nag. Yaa may dégg? Le jour si nag du yomb ci yow. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli sunu bi, santaat suñu ñaari waajur, di bëgg waa Canaba Seck gépp, di bëgg waa Pikine, amuñu seen fay, surtout waa ko ñu yeewu. Barke alxuraanu karim, dafa am xew-xew moo tax tribune bi duyuñu ko ba mu doy.
Mais jour bi rek.
Jour ba maanaam du ma ci yàkkamti dara. Amadou Diarra mooy sunu maire, Amadou Diarra Pikine. Canaba Seck laa dëkk. Talla Diagne mooy sunu maire. Nam dara di woo Abdou Ñing, Gora Ndiaye, yenn gars yi. Kii du ma wax ak moom lu bëri de, barke alxuraanu karim. Instant bi 3 secondes rek laay wax nii. Lu leer laa la wax.
Mu ngi bëgg a bëri.
Kañ ngay noppi?
Mu ngi bëgg a bëri yow.
Kañ ngay noppi?
Li nga wax dafa bëgg a bëri.
Kañ ngay noppi?
Yow xamoo lay yoot. Boo xamoon lay yoot di nga wax li ngay yoot. Bu bés baa doo bëri, doo xeex. Li nga wax. Parewuma, Yàlla ma pare léegi.
Gis nga kii du man ak moom, damay ñaan autorité yi ngir Yàlla ak yonent bi, nan ñu fayal Habib mii, jëndal ñu billet yi, ñëw indil ko stade, duy ko ba mu fees dell. Yéen nag bu leen ko dagg de, diggal leen lii, dégg nga, ngeen duy ñoon ñu stade bi ba mu fees dell dell dell, ndax dañoo war a bëre lu neex a neex. Imagine ñaataan nga toog bëre woo, Habib ñëw décrocher sa combat. Yàlla la Yàlla fay, Yàlla nga yàgg ak meewu réclan, Yàlla nga kay sa jour ba nag na nga indi meew bu bëree bëri, ku daan nga jox ko. Signature bi waroon nga ci indi ñu xëy di ci ndéeg, nga jox si Nabou yaa daan ak Malick Thiandoum ak sama ménagère.
Amoo loo joxe yow, du yow ko jox. Waaw, saaga yaa xam te xeex la, comme li ma ko wax sànq rek. Kii li ma wax moom bëriwut, ay plastique la wax. Loo gis rek daa am li ko waral. Bu dee xaalis rek maa ko ëppale fuuf, barke Serigne Touba. Bu dee xaalis maa ko ëppale fuuf, man taal bi Serigne Bamba la, barke Solu Xadim. Touba laa mujjee jóge ci liggéey ba di liggéey Serigne Touba. Man Baye Fall laa. Ay solo ay yére man loo nu loo xool man yooyu dundu ma ko. Man Baye Fall laa, barke Solu Xadim. Man maa la gën doon Baye Fall fuuf, maa la dàq solo fuuf, maa la ëpp xaalis fuuf. Mais yow da nga ñëw naan ay plastique di xeebaate yooyu di suy xel lu baax. Nit ki bu si nga nit Nit ki boo amee contrat, da nga ko jox cër. Ngir bu la daanee nga am loo wax. Mais bu bés ba, ci kattanu Yàlla, ci doole Sëñ Tuubaa, dama lay daan. Boo bëree ma daan la, boo xeexee ma duma la ci kattanu Yàlla, te dama lay daan incha Allahu rabi. Man nag fa ma woote parce que man montagne laa jógee, yi xam na ci dara. Waaw, montagne seen dara du yomb. Ma jógee montagne di gërëm waa montagne taw ba caat, bàyyiwuma kenn. Bu soobee Yàlla, bés ba Habib mii fii nii ku ma fi ëpp mbooloo du am. Garab bi mën na ko seere. Bu soobee Yàlla, bu duyee 10 car ma duy 15 car ci kattanu Yàlla. Te bu bés baa bu bëree ma duma ko, bu xeexee ma duma ko. Barke soo Xadim. Non, noppi, may ma wax, may ma wax, pareegu ma, da ngay noppi nag. Naa jël kay ci kattanu Yàlla. Diil man dama lay daan. Taala, dama lay daan ci kattanu Yàlla. Ok, dama lay daan. Taala, dama lay daan. Yow xam nga fi nga dugg.
Déedéet, xaw ma ko. Waa Pikine bu wér, di sant Ahmed Ñaa Mandumbe Ahmed, mafia bi nekk fépp ak sunu waa Ikiri. Non, loolu dafa juum, sama mag la ma tudde, loolu du ma ci débat sax. Yaa ngi comprendre? Man Ibrahima Diop laa tudd, su la neexee demal fu la neex. Yaa ngi comprendre? Di bëgg waa Pikine yëpp, di bëgg sunu waa Ikiri, di bëgg Jërë 2. Yaa ngi comprendre? Li tax ñëwul fii tey, daa am fu mu dem. Yaa ngi comprendre? Day jàpp ci combat bi bu baax a baax a baax, di woo waa Récran bu baax a baax a baax, di wax gars yi su jour ba képp ku daan na nga ko tuddee Récran. L'écran, c'est le meilleur. Tu as vu nag, y a pas de solution.
Léegi naa man maa ko moom, sama côté la nekk. Saa yu ma xëyee dama ciy naan doog a dem liggéeyi. War naa bi mii l'écran maay borom.
Jërëjëf. L'écran moom baax na ci mbër. Merci. Léegi nag ñu ngi jëm ci grand combat bi. Combat boobu ngeen gis mooy drapeau pour le renouveau de Diass. Mamadou Ndione moom la ñu ko tuddee, muy DG COSEC. Bërki Dembo Ndiaye mu jël ndam lu rëy ba commune bi nekk ci loxoom.
Ma bëggoon bala nga jël grand combat nga jël Max wax tuuti.
Léegi nag dañuy jox kàddu gi Max Mbargane. Non, combat bi passé bu mag bi. Donc dama di combat bi passé mooy drapeau pour le renouveau de Diass. Combat bi di ñëw mooy drapeau Pape Diouf, le maire et député de Ngexoox. Li may wax xam naa ko de, Habib. Ayca, Max Mbargane Thiam, ñu ngi lay nuyu au nom du CNG de lutte. Loo muus muus, loo muus muus. Waaw, kooku Max ko daan way de.
Waa, jërëjëf, jërëjëf.
Loo muus muus, sa la gën laa muus.
Nga suma xarit nga.
Waaw, loolu la Yàlla dogal.
Di nuyu assistance bi yëpp, rawatina promoteur bi ak journaliste yi. Di nuyu mbër yi nga xamante ne nii ñun ay ménager lañu. Muy journée bu am solo. Mais di fàttali rek mbër yi ak seen staff ñi nga xamante ni ñooy yor seen wàllu mystique. Bu règlement bi dalee ci seen kaw, ñu xam ne waa axlu làmb ñoo sóor ne ak ni mbër yi di def seen préparation mystique, suñ ko toppee dinañ dem ba làmb jeex minuit. Mbër ngemboo këram nga toog ñu sotti la 100 biteel, même sengoor ak téere yi nga daan takkee ca kër ga, dañuy xaar ba arbitre woote ñu dog koo takk. Te mag ñi dañ daan wax naan lii daan mbër du ñëw ci làmb ji, ca kër ga lañ koy bàyyi. Kon li ëpp ci gàllaaj yi nañ ko def ca kër ga, li ci des ñu def ko ci cumikaay li. Mais léegi kiy sotti gàllaaj day bëgg a jàpp ne moom mooy star, te xamul ne star bi mooy mbër mi. Kon nañ jàppale mbër yi ci règlement bi. Di kontaan nag ci Basirou Babou nga xam ne mooy coordinateur am, di sun président Basirou Babou. Kon mbër yi ñu ngi leen di wax, yéen ak seen staff, règlement bi CNG tëral na ngeen ci ànd ñu respecté ko. Dañ koo def rek pour làmb gagné ci. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Max Mbargane.
Yaay booy fi man la góore Alburi lay woo aja kilifa ne wajaage yaay booy fi man la góore
Kii mooy Brise de Mer.
Alboury, Brise de Mer. Cey bi combat. Brise, ñëwal nii. Alboury, ñëwal nii. Alors Brise waroon na fi bëre jamono yële Kaffrine, malheureusement combat ba.
Waa asonsu billahi mina seytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Ñu ngi nuyu kilifa diine yëpp, di nuyu waa Sénégal, di nuyu Malick Thiandoum, di la nuyu bu baax, di nuyu journaliste yi, di nuyu Habib, di nuyu waa kër sama gaayan bi. Waaw, Pape Niang, ñu ngi leen di siyaar bu baax. Waaw, Pape Seck, ñu ngi leen di siyaar bu baax, di leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal waa Sénégal yëpp, di nuyu policiers yi taxaw fii. Waaw, di leen wax seen teewaay rafet na trop, ñu ngi leen di siyaar bu baax. Di nuyu sama adversaire, di ko jox cër bu baax, di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal talak fekkee ba keroog bis bi. Di nuyu sama gars yi ma àndal, ñoo waa Grand Médine, ku su mel ni ñoom Birahim Ñaa, ñoom Thial Mber, ñoom Limousine, ku lim juum. Gars yi ma àndal yëpp maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaar, di nuyu waa Sénégal. Wa salaam, en attendant.
Ayca Alboury, looy nuyoo?
Salaamaaleykum mbooloo mi, maa leen salaamaaleykum mbooloo mi, maa leen ziar, di leen bëggee.
Alboury, xoolal caméra yi.
Asalaamaaleykum mbooloo mi. Auzu billaahi mina shaytaani rajiim, auzu billaahi mina shaytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim. Maa ngi nuyu gars yi yëpp, nuyu père yi ñu ma fekk ñëpp, di nuyu sama gars yi nii, di nuyu sama gars yi bu baax a baax. Bala maa def dara, damay nuyu waa marché poisson. Fa laay xëy chaque jour, man damay liggéey di travailler marché poisson laay xëy chaque jour. Foo ñëwee fa may fekk, jën laay jaay, may tànn, damay daan may la jën, incha Allah.
Yàgg yàgg naa fa jënd si.
Voilà, te incha Allah su kattanu Yàlla, man gëmuma mbër mi ñàkk a liggéey, man mbër muy liggéey laa gëm. Man li ma am liggéeyam ma ko may, li ma am liggéeyam ma ko may. Kon maa ngi sant Yàlla bu baax, di gërëm waa marché poisson, di jiital Modou Sow, xam nga, ak directeur bi, ak ñoom Xabaan, ay ñoom Alaaji Dia, Alaajaane, ay gars daal du ma limee damay juum. Waa marché central maa leen ziar, di dem di nuyu waa Rufisque. Waaw, Rufisque bu ma dëkk maa ngi nuyu, di nuyu sama gars yi, di nuyu sama grand yi, ay ñoom Khalifa, ay ñoom Laay, ñoom gars yi booy yëpp, mafia yëpp, gars yi maa leen ziar, ak sama mafia, sama boy, sama fan ci club bi, sama boy maa leen ziar, di leen bëggal. Di nuyu waa Jolof, waa Dundooji, waa Kaolack maa leen ziar, ndax ñaari kaar dafay jugee, dama leen ziar. Waa Kédougou, Kolda, Espagne, Afrique Sud yëpp maa leen ziar, leen woo ñu jàpp si combat bi. Xam nga waa Tëngéej, ay ñoom Grand Moussa, ay Tëngéej, autorités yi na leen jàppale, ñun amul lu Tëngéej. Waa Dundooji, sama Dundooji, sama dëkk, du ma ko fàtte, fa laa juddoo, fa laa yoroo, fa laa màggee. Maa leen ziar, di leen bëggee. Waaw, di sant Yàlla bu baax a baax nag, di julli si Yonent bi, di sant sama sëriñ, waaw, sëñ Babacar Sy. Maa ngi sant sama sëriñ sëñ Babacar Sy, di gërëm waa Tivaouane ak njaboot waa Touba geeg ñëpp, bàyyiwuma kenn si kàttanu Yàlla. Kii nag amul ma koy wax, Brise de Mer, maa ngi seetaan ay interview muy wax man xale laa, mu jëw maa bëre Ndiaye Tine de, man ma si si laa mujjee bëre daan ko. Xam nga kon bu yaakaar ne man mooy loolu, amul lenn lu may sóoraale si yow nag. Boo yaakaaree ne man am na leen lu may sóoraale, nanga sa bopp. Man xale bu ndaw laa, damaa ne si yoon. Xam nga du yow yaa may freiné, du yow yaa may freiné. Dama lay jox cër nag ndax grand frère nga. Yaa ngi naan 2007 ba ngay bëre 2007, wallahi azimi, maa ngi si taalib, maa ngi si daara ji doon tuut tànk, billahi, di jàng dox ak raam, di jàng nekk si daara ji. Kon yow mooy loolu, xam nga. Kon nag dama lay wax lu leer, na nga liggéey, liggéey yow de, Yàlla xam na ko. Xaw ma loon naan ba say lex na nii nga ñëw fii di tuus di yelkat. Ñun combat bi dama entraînement ba woos, barki Yàlla, su ma amee leen lu ma lay sóoraale bii sa mère, wala lenn loo xam ne nii am naa yaakaar ne yow di ma ko def, damay def sa bopp. Sañ naa laa bàyyi samay tànk taxaw ak sama loxo te doo ma daan. Man lu leer laa la wax, damaa judd si keppaar yu bëre, xale bu ndaw laa, mais damaa mën a bëre, damaa mën a bëre. Sañ naa yëkkat samay loxo bàyyi ko mu takk ba mu dëgër ma daan ko, na ko jàppal mu jàpp ba mu dëgër ma daan ko. Kii ordinateur ko daa ko bëre fop, te bu ma ko jàppee ko àll ba laaj ko. Kii du ma nekk fi di wax sax. Brise de Mer mi nii, Brise de Mer mi, wallaay du moo may téye. Yàlla muy damay ñaan nag, Yàlla na Yàlla suturaal ma suur combat ba. Mais kii nii li ma liggéey, non, du pour moom quoi.
Ayca, joxal Brise mu toll.
Waaw, li nga wax dégg naa ko. Bon, sas nga man ne nga ma demal liggéey. Maa ngi doon liggéey, mais dinaa gën a liggéey incha Allah.
Parce que conseiller boobu moom conseiller bu baax la, dinaa liggéey bu soobee Yàlla. Bon, xam naa nag ku naan man mënuma bëree wala ay ragaluma wala ma jox ma sama tànk, dafa mel ni des ngaa suivre samay combat. Man Yàlla dafa def amul benn mbindeef boo xam ne war na ma mun a jàngal bëree si làmb. Ba pare dañuy nekk si keppaar boo xam ne nii dañoo jógee foo xam ne nii mën naa ne lépp làmb dañu ko jàngal, muy discipline, muy yar ak teggin, muy xam nooy waxee ak sa adversaire, xam nooy waxee ak population bi, xam bu la média yi tiimee li ngay wax lépp. Yàlla dafa def dañu koo jàngal, parce que ku yaroo si keppaaru Yaxya Diop, wax naa na sa communication war na mun a nice. Jox naa la respect nag, donte bu fekkee maa la mag, kon maa la mag, amul benn problème, mën naa ko jël, naa la mag. Mais làmb chaque jour nga gis xale mag mu fi jàngal xale bëre. Barki démb rek war na la yee, du ma tudd tur nag. Bu fekkee ay affaire âge ngay wax, mun nga ko tegee ne te ñu liggéey entraîner pour bañ a décevoir suñu promoteur bi, parce que dafa jël xaalis def ko si ñun. Ñu nekk ay ndaw wala mobiliser instant loolu la ñu war a wax, waaye diw liggéeyal kooku jarul wax, amul sens. Parce que sama liggéey arrangé wu la, man la arrangé. Kooku maa ngi si ay loxo yu baax, maa ngi si ay entraîneur, maa ngi ak ñoom grand Fadel, maa ngi entraîné ak ñoom. Waaw, ñu teg ma si écurie Dóor waar, ñu teg ma fi lu neex loo xam ne macha Allah, xam naa bu ma ñëwee fii dinaa xam lu may liggéey ak yow, lu may war a bëreeg yow. Di sant nag waa Sénégal, di woo waa Kaffrine, di leen wax ne leen combat bi seen combat la. Waa Grand Médine na ngeen jóg, waa Xaar Yàlla, waa Diamniadio, waa Grand Yoff, Tëngéej, Arafat, lépp. Waaw, sa dëkk am naa fay supporter, Tëngéej gi ngeen dëkk noonu. Maa ngi woo ñëpp di wax Youssoufa Niang nga jàpp si combat bi. Ma waaw, Moussa Wagué international na nga jàpp si combat bi. Kaffrine dafa am maire bu bees boo xam ne nii maire bi mu ngi tudd Abdoulaye Sidi Sow. Waa Kaffrine am si moom yaakaar, jeunesse su Kaffrine yëpp. Ma nekk seen mbër nag, nekk mbërum Kaffrine, nekk mbër boo xam ne ni tey bu ne Kaffrine tey maa ngi seen mbër mu mag. Maa ngi koy ñaan, dafa am bis yu war a jógee foofu ñëw, mu jàpp si combat bi bu baax a baax. Di nuyu nag spécial Elmo Ndaw, parce que dafa nekk jeune, nekk Kaffrine ba pare, nekk koo xam ne ni amagul lu bari, mais di jàppale lambu Kaffrine, di jàppale jeunesse su Kaffrine yi. Kon Abdoulaye kii nu ñu koy waxee, Elmo Ndaw, maa ngi lay siyaar bu baax, di la ñaanal jàmm. Youssoufa Niang, combat bi sa combat la. Bara Sall, yaa ngi dégg.